Macha Allah, suñu mbokku internautes yi, ñu delluwaat sant Yàlla suñu borom ci bis bu tedd bii nga xamante ni moom mooy bisub Serigne Touba. Waaye mu am particularité bi mooy mu amee ko fii ci réewu nasaraan yi. Mu mel ni rek liggéey ba nga xamante ni moom la doon liggéeyal suñu borom te jaare ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey mën nañu wax ni suñu borom ba Yàlla fay na ko, ndax li nga xamante nii rek noonu la ko Serigne Cheikh Mbacke boobu waxee, réew mi ñu nekk muy réewu Italie, moom mooy réew mi mu ëpp kër Serigne Touba. Loolu nag damay wax ni ak sant Yàlla la. Toujours ci plateau spécial bi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci biir salle bi, ñu dalal ki nga xamante ni mooy honorable député Serigne Abdou Mbacké Ndaw, nekk député bu Touba à l'Assemblée nationale du Sénégal. Honorable député, ñu ngi lay nuyu di la dalal. Ñu gis ni tey, comme ni nga xamante nii rek noonu la ko sa collègue yu bari defee, ngeen def le déplacement ñëw fekke si bisub Serigne Touba bi. Honorable, naka ngeen dundee bis bi nga xam ni moom mooy journée Cheikh Ahmadou Bamba?
Jërëjëf. Journée Cheikh Ahmadou Bamba bi, Yàlla dafa dogal ay ati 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 at, lu ëpp 24 at ñu ngi koy fekke di ko dund, gis évolution bi ci am. Wante di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, dellu santaat Yàlla bi ñu boole Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di sant Serigne Touba Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yéeg ko ci maqaamam Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Ndax liggéeyal na lislaam, liggéeyal waajuram Serigne Touba, liggéey boo xamante ni weesu na xel. Ndax bi mu mettee moo jóg dugg Afrique, dugg Europe, dugg États-Unis, dugg Asie, dugg Océanie, taxawal fa lislaam, samp ay këri lislaam, ñu tuddee ko kër Serigne Touba, organiser waat taalibe yi, ñemeloo leen ci daayira yi ak xeertal leen ñu am ay kër Serigne Touba, wante it doon ay liggéey, xeertal leen ci liggéey ak jaamu Yàlla ak bañ a tooñ ak fonk seen diine ak fonk seen réew. Loolu it doomam Sëriñ Mamor Mbacke ñu fi bàyyi, fi waajuram yemoon la tàmbalee jëm kaw ci école yi ca Sénégal, ci université yi, ci école de formation yi. Wante it jóg di wër àddina, fu waajuram tegoon tànkam mu tegaat fa tànkam pour gën a dëgëral li waajuram sampoon, suuxat ko ba murid yi gën a ñeme, daayira yi gën a taxaw, kër Sëriñ Tuubaa yi yokk.
Macha Allah.
Wante particularité Italie mën nañ ne échantillon la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa à l'étranger. Ndax kër gi biñ koy jot metti woon na, wante farlu ak dogub taalibe yi moo tax ba ñu jot ci kanam Cheikh Mamadou Mourtada ba taxawal yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ñi ngi sant bu baax daayira yi, sant fédération bi, sant mbokki taalibe yi, wante aussi di sant autorité locale yi nga xam ne dañoo nekk fii ci Pontevico. Ci suba xëy nañu ànd ak sëñ Mamor dem seeti maire bi, waxtaan ak moom, ànd ak ancien maire bi ak conseil yi ñu fekk yëpp. Wax dëgg Yàlla mu seere seere yu rafet ci li nga xam mooy communauté sénégalaise bi fi nekk. Seen taxawaay, seen yar ak seen teggin, wante aussi ak seen jàpp ngeen di jàpp ci
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf honorable, macha Allah ci kàddu yu am solo yi. Mu mel ni rek sax foofu la ñuy des ci liggéeyub Serigne Mouhamadul Mourtada, ndax ñun ñëpp xam nañ ni bokkoon na ci ay yëngoom xam-xam. Ba tey boo xoolee Al Azhar ak université bu rëy bi nga xam ni mooy UCAB, Serigne Mamor Mbacke taxawal ko, mu mel ni liggéey la bu am solo. Tey yéen en tant que ndawi Sénégal ca pencum ndaw réew ma, muy ay député à l'Assemblée nationale, ana lan ngeen waajal pour yóbbu ko fa ba njàngum Sénégal mën a gën a soppeeku, mën a jëm ca kanam?
Dañoo dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax professeur Amartya Sen, moo créé li ñuy wax indice développement humain, mooy nattukaay gi ñuy nattee réew yi gën a développé ci àddina. Dafa wax ne am réew pour mu développé, faaw li nga xamante ni mooy wér-gi-yaram gi dañ koy jox, dañ koy fullaal, def ci ay moyens.
Ñi wér, ndax nit bu wérul, lu mu am-am ak lu mu xam-xam du productif. Ba ci topp mooy xam-xam. Nit lu mu mën a am ak lu mën a toll, bu amul xam-xam, ndax xam-xam valeur ajoutée la. Te gis nañu sëñ Mourtada Mbacké Xaadimu Rasul, dundam gépp da ko orienté woon ci jàngale ak yar. Sëñ Mamoor bi mu dikkee dafa topp li nga xamante ni mooy fa àddina jublu ci wàllu xam-xam, mooy jàngal gone yi te yar leen, ndax nit boo ko yarul, lu mu bari bari xam-xam su jógee ci lor daal ci coono. Wante mën di concept bu am solo muy ingénieur imam, manager imam, c'est-à-dire danañ la jàngal sa diine wante jàngal la xam-xamu àddina ba nga mën a doon médecin di faj, wala nekk ingénieur agronome, wala nga nekk ingénieur électrotechnique, wala nga doon leneen leneen. Wante lu mën a doon, yarub diine day jiitu ci yow ba ku la gis dana la nawloo, ku la gis dana la ñeme.
Macha Allah.
Loolu it ci Assemblée nationale taxaw nañ ci du benn du ñaar, won ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche et de l'Innovation, wax tamit ministre de l'Éducation, won leen modèle innovant bi nga xamante ni moom la sëñ Mourtala samp te sëñ Mamoor ñëw suuxat, nga xamante ni ñoom xaalis du seen finalité, mais seen finalité mooy xale bi na am xam-xam.
Macha Allah.
Ak boo xoolee tournée yi sëñ Mamoor def, société yi mu créé, entreprise yi mu am, yooyu yëpp du pour moom ak njabootam, wante yooyu yëpp ay institution la de support la yoo xam daf koy def pour da ci am loo xam dana ko mën a dimbandikoo ci biir programme mu njàng xale yi, ndax ñu ci bëri amuñu doole te war nañoo jàng. Kon sëñ Mamor ñu ngi koy félicité.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal, di ko encouragé te di manifester bi suñu jàppale ci wetam ci fànn yëpp. Donte fi ñu jógee sori na, Moscou lañ jógee jaar Istanbul, foofu it ña ngi koy xaar ngir kër sëñ Touba soxla nañ ko.
Macha Allah.
Te taalibe yi takku nañ di ko xaar, feneen it ñu ngi koy xaar ngir liggéey bi liggéey ci àddina bi ñëpp mën cee jariñ.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacké Ndao mi nga xam ne comme ni ma ko waxee, honorable député à l'Assemblée nationale. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni taxawaayam ca pencum ndaw réew ma ñu ngi koy rafet lu baax. Ana kàddu yi ngay tàggoo bala ñuy yëkkati jataay bi?
Li may tàggoo mooy nañu waggar Sénégal, ndax Serigne Touba ñun man de mooy sama modèle. Man awma plan B, benn modèle économique laa gëm, mooy bi Serigne Touba wone, dund ko, wone résultat yi, àddina bépp gis résultat yi, mooy xam-xam, mooy jaamu Yàlla, mooy liggéey te bañ a yàq, mooy jéggale, mooy muñ, mooy dëgg. Kon nag maa ngi woo sama mbokki politiciens yëpp ak sama mbokki homme politique yi, sama mbokki sénégalais yi, ngir ñu dellusiwaat seen xel, xam ne lu mu mënti doon mënees na ko lijjanti ci waxtaan ak ci jàppante ak ci bëggante ak ci soppante. Wante nag am réew ku mu dox day tege ci dëgg ak ci yërmande ak muñalante ak jàppalante.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mu nekkoon suñu invité, honorable député Serigne Mbacké Ndao bu Touba. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la fi yëkkati. Kon suñu mbokku internautes yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, kon xam naa ni bu leen zappé, ñi ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen i invité bala ñuy yëkkati jataay bi, ndax wax dëgg Yàlla xam naa ni ñi ngi ci catu jataay bi. Kon ba ci kanam, incha Allah.